Samay kàddu du gudd, kàddu sof rek la ci waxi Fàllu ak waxi Baye Abdou mi. Mbooloo mi li leen tax a jóg mooy ziyaare si. Ziyaare nag la Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul wax ca xasidaam ga ni wax ra'ya zur man tuhibbu wa in shatat bika daar xaala min dunihi
Dal leen, dal leen. Dal leen di teewlu.
La yamna annaka Bu'dun min ziyaratihi inna al muhibba liman yahwaahu zawaaru.
Dal leen.
Siyaarab cofeel la, siyaarab mbëggeel la, waaye siyaarab taalibe la ak akub sëriñam. Ndax it li tax ma wax loolu mooy ñoom ñii ñoo bokk dëkk, ñuy benn bopp ñun ñëpp.
Dal leen.
Kenn ku ci nekkit am pas-pasu jëfal ki tax ñoom ñu xam li ñu doon ci yoon wi, ba tax kenn ku ci nekk loo man ak loo mënul nga jël di ko ci def.
Dal leen. Dal leen. Dal leen la.
Waaye nit bu xamee fi muy roote ak fi muy sotti, lu mu gën a wuti baag yu gën a di fees du doy ci kaw suuf. Ca ñoom ñi ngi root, mais xam nañ fi ñuy sotti mooy ban ëtt.
Wallahi.
Ëtt boo xam ne nit ku am ngërëmal Cheikh Moustapha, am ngërëmal Serigne Cheikh, am ngërëmal Serigne Mbacke, daje xeeti ngërëmam yépp, suñu borom dott ko ci moom, nga xam ëtt boobu ba nopp dafa sotti sam ndox. Kon boo tàllalee say loxo ne allahuma, mar ngaa mën a am yaakaar. Lii ñu wax fii, jëme ko ci yow, jëme ko ci sëñ bi. Yaakaar Jo rafet nañ.
Dal leen. Dal leen. Dal leen.
Ñu ko wax a tey.
Dal leen.
Faj seen aajo ñooñu ñëpp. Kon ñoom ñi ngi ñëw tey jii di la ziar, di sàkku nag ziar bi nga Barkab siyaara ba mag ñi siyaara woon Sëñ Tuubaa ca xumaag bam naan inna alladina ila sarsara qad qasadu ziyarati faaraqu dahra aw daara, faaraqu dahra aw daara lan bëgg nga def ko ci ziar bi, mooy diirub jamono suñu borom tàttal leen bàkkaar, lépp luy gàllankoor mbooloo mi suñu borom bañ leen ko def.
Dal leen.
Ndax ay murit lan, ay taalibe leen, ñuy dunde seenu ñàkk lan, ñu doyloo Yàlla la ba noppi doyloo sëriñ bi. Doyloo bi ñu doyloo sëriñ bi nag dafa am fu ko sëriñ bi jaarale, ndax idil murid laa yuridu fil murid ila al wusula naajiyan min al marid, isil murid laa yuridu abada gayra rida rahmani haysu qasada. Ca ñoom su Yàlla dogalee ñu am sëriñ bu mat sëriñ, pas-pas bii ñu am ko, kon loolu mën nañ koo yaakaaral. Sëriñ Tuubaa dafa wax ne inna al murida ida arada al intifaa yactaqidu anna cheykhuhu huwa wasitun baynahu wa bayna rabbihi. Seen pas-pas ñoom xam nañ ne yéen a dox seen diggante seen borom. Anna cheykhu wasitu baynahu wa bayna rabbihi. Fee ñu nekk laa ya'muru illa amrullah. Lu ngeen leen digal xam na ne Yàlla moo leen ko digal, lu ngeen leen tere xam na ne Yàlla ngeen tere, Yàlla ngeen tere, Yàlla moo leen ko tere. Te ñoo ña nga toog di déglu, seen benn nopp lan yor këpp nañ leen ko, benn bët lañ yor xool nañ leen ko, benn tànk bi ñu yor ñi ngi koy doxee ci ndigal ci yu jógee ci kër Sëñ Maxtaar. La ca des nag mooy nga ñaanal leen ñu gën koo jekku ba luñ fi indeen bu déwee ñuy xeeb. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf. Waa góor. Waa góor.
Bismillah, ñuy dellusiwaat rek mbooloo mi ci kàddu jëwriñ ñi Baay Sëñ Jóob Maxtaar, mu yore kàddu Sëriñ Cheikh mi xalif Sëriñ Maxtaar. Yéen daayiratu Mbàkke bi teew ngir jébbal si seenub liggéey te ne gën daaw ngeen defoon ko, ñu ñaan ngeen defaat ko ne gën déwén ay at at ci kanam, yokk ba yëg ko ci kan bañ a wàññeeku. Mu ne Baay Sëriñ, mu ne Sëriñ Cheikh mi nga xamee ne moo ne ci bopp njabootu Sëriñ Maxtaar ak moom mii ak mboolem ay rakkam, mboolem taalib yi ñu bokkal kër gi, ñu leen di seereel seenub liggéey ak seenub taalib
Wallaahi.
Goo xam ne dara kooju ko.
Ndeysaan.
Ndax li wér ci wóor mooy sant nañ leen seen diggante ak yéen, nee na ay wax du ci mën a ñàkk, ndax jëf jee ñu toll.
Waaw waaw.
Ndax kon su fekkante woon ne wax mën na ca ñàkk, ñu ne ni nga ko waxee léegi sëñ Fallou jëne bu ñu leen xoolee rek kon mën nañu yem foofu, waaye wax du ci mënta ñàkk ndax day firndeel ne Li ngeen di wax, li ngeen di indi ci kër gi ak ki nga xam ne moo fi nekk Sëñ Matar ak Sëñ Matar bi nga xamee ne saa bu nekk moo nekk seen xol, loolu yëg nañ ko, xam nañ ko. Ndax kenn ci yéen, kenn ku nekk boo làmbee ab xolam la nga cay daj mooy Sëñ Matar. Yàlla yi dimbali na leen ba ci seen maam ki njëkk a wuutu Sëñ Alaaji Ibra Géey, yal na Yàlla yokk yërmande, ak Alaaji Pap ba ci Baye Moussa mi nag suñu borom yàggal ci seen kanam. Benn lañ wax ngeen ko léegi, nos gu benn. Kenn ku nekk bu liggéey bi ak ci loxo da nga yaakaar ne tey jii ngeen doog a door feddal seen laxasaay. Su ko bàyyi du waxee léegi, gone yi gën a ndaw ca kër gi nga xam ne dañuy jàngantu wax sax, Sëñ Matar dañuy jàngantu wax. Loolu day firndeel ne kon li olof naan garab loo fa gajj moo fay saxaat. Bu ngeen demee ba seen tut tànk yi nga xamee ne dañuy jàng wax, dañuy kafant, Sëñ Matar lañuy kafantoo, kon looy war na ko loolu dëgg la seen xol. Te loolu lañ gis. Wa maa alim na wa maa sahidna illa bi ma alim na, li ñu xam rek lañ seede. Kon ba sëriñ ñaan sëñ Cheikh mi ngi sant bu baax, di ñaan suñu borom tabaaraka taala moom mi fay mu fay leen lu ko seen jort.
Amiin.
Imaam wax na ko léegi, diggante ab taalibe ak ab sëriñam. Sëriñ Tuubaa dafa wax ci Masaalikul Jinaan ne taalibe bi su dëggalee ak ngëmam ci xolam mu wér cëng, su demee ba yittewoo ab sëriñam woo ko, doon tëb sëriñam amul maqaam wuyu ko, suñu borom mooy roof kattan sëñ ba mu wuyu ko.
Wallahi.
Kon dëggal moo jafe, waaye ku xas dëggal rek loo wuyu Sëriñ Tuubaa ne man xaral baa boo la walay kooy woo ku mu mën di doon, boo yàgg ci bunt ba da nga tàbbi.
Bu baax.
Sëñ Maxtaar faaw mu wuyu leen, ndax da ngeen ko fëgg ci déplacé wu leen, yaakaaroo ki leen keneen ku dul moom.
Wallahi.
Moo tax fu ngeen nekk mu fekk leen.
Alhamdulillah.
Fu ngeen nekk mu fekk leen tey ak ëllëg. Ndax seeni xol la Sëriñ Tuubaa waxoon ci melakaani murid saadix dafa am ci yéen, ñeent yëpp dajale ci yéen. Bëgg ngeen ko ba yëmale ko la dara.
Ndeysaan.
Sut ko fii mahabbati sayxi abad, loolu am na ci yéen. Topp ndigalam kenn wérantewu. Tey bu sëñ Seex mii fi nekkal ñoo woon tey yéen ñëpp indi leen seen i nekk, kenn du des Mbàkke.
Wallahi, wallahi, wallahi.
Boobu mës wax dara ngeen ci déng déng naan sëñ Matar ke lii la bëgg na li ku ne xam ne ku tàngoon la, ku amoon xaal la, waaye fu ko fekk lu mu leen wax duñ ko jaawal naan ndax lii bëggoon wax ak leen mooy bañ a jalgati mbiram. Dëgg leen tànn seen bëgg-bëgg ci ko bëgg-bëggam.
Ndeysaan.
Te lii mooy melkaanu murid saadiq. Kon ñeent yëpp dajale ci yéen.
Alhamdulillah.
Kon la Sëriñ Tuubaa di wax ne Tuubaa li habbin muridin saadiqin lahumu bi xidmatin aw bi bun aw hadiyat, da ngeen ko yaakaar am ngeen ko.
Allahu akbar.
Ndax daa waxoon ne melakaan yi mu doon lim ci sëriñ ba ne bu ko sëriñ bi amee ku mel noonu day ku ko liggéeyal wala nga sopp wala nga jox ko addiyee texe nga àddina ak àlaaxira.
Alhamdulillah.
Te sëñ Matar loolu dong nekk ci moom.
Alhamdulillah.
Gaa yi muy liggéey ca xoqal bokkaa di lim seeni melakaan moo nekk sëñ Matar, moo nekk njabootam gii. Kon na leen seen xel dal, am ngeen defaru tey ak ëllëg.
Alhamdulillah.
Ndax li ko waral mooy da ngeen ko topp ku ko mat te am na fay. Imaam wax na ko léegi, boo doon lim ko kuñ tegoon ci loxoy Sëriñ Touba mu am ngërëmam di ñëw ba ci sataatam sëñ Abdou Fatah ci seex sa bëriwul.
Déedéet.
Sëriñ Touba, Cheikh Mouhamadul Moustapha, Sëriñ Cheikh Gaynde Fatma, sëñ Mbàkke soxna la, sëñ Abdou Fatah, ca kenn képp doo sëkk ngërëmam mu dajale ngërëm yooyu yëpp. Sëñ Matar du kenn. Kon du kenn, du kenn.
Loolu la Yàlla defal ko. Loolu la ko Yàlla defal de.
Yàllaa ko jagleel, Yàllaa ko defal fadlu xusuusiya.
Waaw. Loolu la ko Yàlla defal de.
Loolu ku mu neex ak ku mu naqari lépp suñu borom dafa na ko.
Loolu Yàlla ko defal.
Ku dala woon Sëriñ Touba bi nga ak sëñ Cheikh Gaynde Fatma ñu ci ëpp lañu yem. Ñeen nañ sëñ Mënu Saa lañ dalee ak siwuñ ci sëñ Mbàkke, sëñ Abdou Fatah. Sëñ Matar rek la Yàlla may mu dale ci sëñ Sëriñ Touba mu tafli ko ñaan ci moom, jaar sëñ Mënu Moussa wàcc ko ci moom, sëñ Cheikh Gaynde Fatma, sëñ Mbàkke soxna ba sëñ Abdou Fatah.
Waaw góor, waaw góor. Dafa mat a leeral. Wallahi, wallahi, wallahi.
Nañ xoolaat loolu, nañ xoolaat loolu. Sëñ Matar mënut a ñàkk mel ni mu mel, ndax la mu dajale moo bari.
Waaw. Waaw góor, waaw góor.
Sëriñ Cheikh Gaynde Fatma képp man day damay xàmmee, xam naa ne xamuma ci loolu, waaye wóor na ma ne Sëriñ Cheikh du kenn. Sëriñ Cheikh Gaynde Fatma du kenn.
Wallahi, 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 wallahi.
Ku mu wàcc ci yow ah waaye ngay doon. Sëriñ Cheikh mook sëñ Matar
Baax na de. Baax na.
xam naa ci loo xam ne
Baax na de Cheikh. Baax na Cheikh, baax na.
sëñ Matar nu mu mel, sëñ Cheikh li mu def ci moom mënut a ñàkk doon waay.
Baax na.
Moo tax ku nekk ci kanam faaw loo bëgg da nga ko am.
Baax na. Wallahi.
Ci yéen am na seen ngër, am ngeen ngërëm.
Waaw góor.
Kon sant leen Yàlla bu baax, di góorgóorluwaat.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ñu ngi ñaan sunu borom dafa leen xéewal ak yokk.
Jërëjëf. Jërëjëf.
Ndax kat boo gisee wax ji di metti mooy ni ngeen toll ci kër gee tax.
Noonu la de. Ah kay, mat na ko de.
Man bëriwul may wax, waaye li ci sama xol ak li ngeen jàppal kër gi, kenn ku nekk ci yéen fa mu nekk ci biir kër Sëñ Matar, nga xam ne Sëñ Matar ko jaboote, boo ko gisee nga yaakaar ne moo ëpp posté fa morom.
Da ko jar, mat na ko. Mooy dëgg. Wallahi.
Te kenn ku nekk fa nga nekk Ka nga nekkal ci Sëñ Matar, Sëñ Matar dong tax nga fay jëf.
Dëgg la de, dëgg la de.
Sëñ Matar képp nga tax nga fay jëf.
Dëgg la de.
Kon li ngeen toll ci kër gi moo tax faaw ñu wax ak yéen.
Waaw góor.
Ñu ngi ñaan Yàlla nag suñu borom def ci yéen xéewal yu baree bare.
Waaw góor, waaw góor.
Yàlla miy àggale ma ko waxoon léegi ci sët yi, ñeenti noonu yi gàllankoor muy bakkan ak seetaan ak adduna ak bànneex, yal ci Yàlla musal leen.
Amiin.
Musal leen ci cat.
Amiin.
Ak lamiñ ak Ba lépp lu ngeen bëgg ci kër ngeen am.
Amiin, amiin. Amiin.
Yàggal leen bu baax a baax a baax.
Amiin.
Ba da ngeen dem ba seeni sëtaat jëf seen kanam ngeen ànd.
Amiin, jërëjëf, jërëjëf.
Sëriñ ba sëriñ ñeneen sëñ sax sant na baax. Sant na baax. Bu loolu jàllee ba sëriñ nee na ci kàddu sëriñ Cheikh ba tey mi ngi leen di jottaliwaat ab yëbbante ci waa kër Cheikh Omar Diop Mbacke, di ko jaar ci maam mii fi teewal leen. Ndax seen diggante ak waa kër Sëriñ Matar du ñaari jëm jën jëmm la.
Dëgg la.
Ndax lépp loo xam ne wàcc na ci seen njaboot Sëriñ Matar ga fa nekk ca Mbàkke, ñu war leen a taxaw ñoom ñii bala ñoo jógee Touba bay ñëw fekk ngeen def fa leen war a def, war nañ ko bu du benn du ñaare. Fu ab sëriñ war a féet ab taalibeem ci ñaan ak taxaw ci xew-xewu àdduna, xew-xewu sa bànneex ba ca des, nee na njabootu Sëriñ Amar Diop ñu ngi ci taxaw mat sëkk, desul ci dara.
Dëgg la de.
Liñ leen liñ nañ mel ci yéen ak fañ leen teg yéen taalibe Sëriñ Matar, nee na xam nañ ci lu baree bari loo xam ne mën su ko wax. Ba tax na kon ñu ngi imaam, ñu ngi lay yóbbante, ñu ngi santaat baax si kilifa ya nga fa nekkal ak yéen ñii. Ndax nit kat bu fekk dafa am njabootam mu sori ko lool, lii olof naan genn golo gudd na waaye su ca dal borom yëg lu ngeen def njabootam Abdou Kumba rek yëg nañu te loolu it ñu nañ ci gërëm, ndax nun la ba ku ci nekkoon fëgg ajak jeg ku gën a sori am bëtam fat bala ñu am jàmm ndax duñ ko fat, dañ ko dindi ci fat fat boobu. Kon yéen ñu ko defal dina ci wuutu bàyyi sëriñ ñeen kàddu bàyyi sëriñ ñu ngi sant leen gërëm, ñu ngi soññee baax nag. Ñoo xam ne it ndigal du fi jóg. Bàyyi sëriñ nee na ci kàddu ba sëñ Baye Cheikh mi ba tey ñu ngi leen soññewaat baax ndigal sëñ Muntaxa joxe bu yëgul sëñ Moustapha Mohamed di ko soññewaat. Kenn ku nekk sa buntu yaakaar naa dégg nañ ko muy jumaa ji. Ndigal la loo xam ne kenn ku nekk ñu ngi la koy soññi, ndax ñëw na ci ñor na sëriñ bu baax. Ku fi jóg nga waaj nga tàbbat sam ñàkk, ndax Cheikh Moustapha kat moo xam bii ñu ñàggalal moo waxaat ne ku ci feeñ jutoo nëbb ba abadan. Kon na ci ñëpp feeñ. Ba sëriñ nee na ñu ngi ko soññ ñëpp, ku fi jóg rek nga waajal ko muy jumaa ji. Sëñ Moxtaar sëñ Muntaxa ne nañ ci def, nañ ko ci jàppale. Loolu nee na ndigal la, kon ku fi jóg nga waaj bu baax a baax. Ñu ngi sant, ñu ngi gërëm bu baax.
Li Ahmad al Muxtaar wal Muxtaaru laa fi lazi nufuusakum taxtaaru. Li Ahmad al Muxtaaru wal Muxtaaru laa fi lazi nufuusakum taxtaaru. Barsaq jël na waaju soppu Bamba, soppu Rasulullahi may yonen ba. Sëñ Maxtaar Jóob mus la def njombe te du fecci wollëre, moo sell moo sellal wallahi mooy doomi gaynde. Sëñ Maxtaar Jóob barsaq jël na waaju am hidaaya. Sëñ Maxtaar Jóob mooy wa borom wilaaya. Na ñëpp def ni ñu màggal sëñ Maxtaar Jóob bàyyu sëñ Daam Jóob. Barsaq jël na waaju am xam-xam. Sëñ Maxtaar Jóob mus da def itam te sakku am am.
Jërëjëf, jërëjëf, bismillah. Fooy nekk mu tàllal te fas li mu bëgg. Maa leen ci tàllal. Fas la ngeen bëgg.